Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji mooy Serigne Massila Diop, le marabout de Modou Lo. Modou Lo, diggante Ama Baldé ak Boy Niang, kan la ciy jël? Tey sëriñ bi danañu ko leeral. Mbokk yi, sëriñ bi waxoon na ne am na combat boo xamante ni dina taxaw, te bu taxawee mbokk gu rëy dana tas. Mbokk yi, jamono ji coow judd na Pikine, mais Ada Fass Zarko daan na ko, teewul CNG aj na Ada Fass ak Zarko un an yoo xamante ni du ñu bëre. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mbokk yi, jinne ji rey nit ñi ca Sakal, sëriñ Massila Diop danañu wax jinne jooju mooy jan jinne. Accident yi jamono ji gën naa doy waar, 23 personnes deewaat nañ ci diggante Louga ak Saint-Louis. Danañ waxtaanee ëllëgu réew mi ba tey, diggante Sonko ak Adji Sarr, danañ ci dugg ànd ci ay leeral. At mi ban sarax mooy sarax bi nga xamante ni ku ko def dana neex te da nga ci mucc? Mais laata loolu dañ ci dugg ànd ci ay leeral. Jinjeer ji ak limon bi, lan ak lan lay def ci doomu aadama? Ba tey danañ ko leeral. Mais balaa boobu dañu bàyyi sëriñ Massila Diop mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Ji dégg, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu Medoune Diouf, di la nuyu, di nuyu waa ahlu bayti rasul, di nuyu waa Kajoor gi nga xam ne fa laa bokk, di nuyu waa, bu ma nee waa Kajoor rek, Kajoor ëmb na lépp, di nuyu waa àdduna, di nuyu sama bunt ci Serigne Touba, muy Serigne Mouhamadal Mourtada, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ Massila Diop, yan faay la Ada Fass def ba Zarko daan ko? Laata ñuy dugg ci combat bi nga xamante ni waxoon nga ko ne bu taxawee ak mbokk dina tas, te jamono jii yaakaar naa am na mbokk goo xamante ni bu tasul tamit mi ngi ci yoon wi.
Waaw, Alaaji dégg, di la wax ni combat boobu ñu génne nga laaj ñu, fekk nga ma stade su ma juumul. Bi ñu toogee ci tuddum Alaaji Medoune Diouf it, am na ku ma fa dëpp micro. Am na benn télévision bu ma fa dëpp micro. La ma ko ca waxe dara de ñu ca. Ndax wax moom su génnee kenn mënu koo dabu. Bi ci topp, bi ñu ma laajee, damaa wax ni damaa gis Zarko. Ñu tungoom ko, jox ko benn morso bu weex. Baneen bi ci topp, Ada Fass, dama gis mu lu mu daan indi te indiwu ko ci làmb ji.
Lan la daan andi te andiwu ko ci làmb ji?
Loolu póotum biir la. Xam nga nag li gën a jafe ci mbiri Zarko mooy daa am galaaju tojtal. Dafa am galaaju tojtal, dafa am mbiri jooni jooni.
Ci saasi.
Waaw. Xam nga dégg, day am loo nga xamante ni ñàkk koo xam moo wóorul, mais soo ko xamee boo ci wax da ngay xam li nga ci wax. Macha Allah. Maa la wax loolu.
Sëñ bi, yaakaar naa lii lépp mën a seet moo tax nga xam ko, muy xam mbër mi ni lay tojalee mbër wala mbër mi dañ koo jekku. Sëriñ bu sellul yaakaar naa.
Xam nga alaaji dégg. Xam nga Ada Fass fi mu féete woon fa la rawaani féete.
Allahu akbar.
Waaw, fa mu féete fa la rawaani féete. Lu tax mu daanu? Sëriñ buñ làmbo yombul. Bari na fii bis yu mag yu fiy am. Ñu bëree ba noppi nga xool, yaa xam mbër ma am ndam wala mu ñàkk am ndam, da ngay xool xam ne andiwuñ sax gàllaaju làmb. Sëriñu làmb da ngay mën a gis guddi, mën a takk, mën a fas, guddi jot nga jóg dem daan mbër mi dellusiwaat tëdd sa biir néeg. Sëriñ wa rabbul kaabati, sëriñ bu ko mënul pour nga ñaan ci làmb dafay jafe. Maa la garanti loolu. Li ma la wax dara du ko dindi.
Mais ñaanal làmb ak ñaanal politicien, ban moo gën a yomb ñaanal mbëru làmb?
Nit ki boo xamee tabiam pour nga ñaanal ko day yomb. Tabiam mooy biddiw. Yi ci bari nag ñàkk xam tabian la rek, mais boo xamee tabian, xam ci liñ ko bind, li ñuy wax ilmu nujum, soo ko peegoo lépp loo bëgg a xam bu àndeek dogalu Yàlla suñ borom dala koy leeral.
Ba tey combat Boy Niang Modou Lo danañ ci dugg, waaye Modou Lo Ama Baldé tamit combat boobu tamit danañ ci andiwaat yeneen leeral, parce que am na ci loo xamante ni bu taxawee am na ñu ne mën naa ñaaw. Mais balaa boobu gis naa la nga teg nen, teg limon, teg jinjeer, teg kaasu verre. Sëñ Massila, lii bëggoon naa nga décortiquer ñu, andil ñu loo ciy wax.
Alaaji dégg daaj, lii sama yëf la. Kii garab la boo nga xamante ni boo ko jëfandikoo Ni nga bëgg kër gi mel, bu ànd ak dogalu Yàlla da koy mel. Bii sachet bii.
Ci lu muy dox?
Ci wàllu kartan.
Néew kartan.
Néew kartan. Wallax njaan yu woyof, mandiwu bu woyof, ba tax nit ki nam war a yàgge ci kaw soxnaam du ni yàgge. Loolu nag feebar da koy def, hémorroïde da koy def. Garab bi day faj hémorroïde, da koy faj. Yaa ngi may dégg, day raxas sa deret. Te boo ko jëlee bu àndeek dogalu Yàlla, benn xaaju kudd bu ndaw nga ciy jël. Boole kook benn citron. Li nga ci bëgg, insha Allahu rabbi, da cay am. Man nag duma wax nit lu neex, damay wax ngir sama traay bàmmeel. Waaw. Jinjar bii nag, lépp ngay boole jël xolli.
Da ngay xolli jinjeer.
Jinjar bi lépp ngay boole xolli. Boo ko xollee, da nga koy nal ndoxum jinjar mi kese nag ngay jël. Jël limon bii nga paccal ko ba mu yegg ci kaas bi. Boo ko paccalee ci kaas bi ba mu yegg, lii lu mu doon? Nen baa ngi nii. Nen baa ngi nii.
Gars yi noté leen de, noté.
Jàppal li ma def, dara du ko dindi.
Jël leen, secret ngi nii.
Gis nga nen bi, boo ko dindee, ndox mi ngay jël.
Ndoxum nen bi.
Mooy blanc bi quoi.
Mooy blanc bi. Lii lan la?
Lii lem la.
Medun, lii lan la?
Lem.
Lem.
Ñu naan ko miel.
Suñu lii du poobar, lii lem la.
Waaw, moom ngay boole nag composé ko baneen sunguf bi muy àndal a ngi nii ci suuf.
Ok.
Boo ko jëlee, li tax ngay gaaw a yegg dootoo yegg, dootoo gaaw a yegg. Li tax bu fekkee te ni sa mandiwu dafa wàññeeku wala li muy génn bariwul, yii ma la limal nii moo koy faj.
Maam di nga sëy sëy ba doyal.
Macha Allah, kër gi. Lii nag day tax bant bi dëgër.
Lan mooy bant bi?
Bant bi dañ koy wormaal.
Ay teggin.
Waaw, ndax kilifa booy wax luy faj danga cee wax xaqiiqan li nga xamante ni moo ca nekk.
Mais am na ñoom boo nee bant mën nañoo dem jël bant yiir yiir wala ngeer.
Mooy waa Yàlla wala sàkkaraw góor. Boo ko ci dee diw, day dëgër. Te ni nga bëgg mu toll ni, insha Allahu rabbi, daf nuy toll. Beneen bi ci topp, am na ci benn sunguf boo nga xam ne du ma ko wone ndax damay bañ ñu piraat ko. Da ngay jël mëq 3 fan. Boobu nag taxul nga yàgg ci kaw ndaw si. Mais day tax foo ko soxlaa ci saase mu taxaw, diirub 3 fan lay diire.
Mooy traitement la loolu.
Waaw, traitement la ko wax fii, sunguf boobu.
Allahu akbar.
Maa la wax loolu fii.
Sëñ Massila, da nga doy waar ci wàllu garab.
Mu ngi nii, garab yaa ngi nii.
Xam nga dégg. Yaakaar naa ni 25 at ku nekk ci mbir, yaakaar naa ni làmbutoo woo de.
Dëgg la.
Yàlla seede na ko.
Dëgg la.
Am na ci loo nga xam ni Yàlla na Yàlla defal fanu gudd ak wér, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla.
Sëñ Massila, ban gàllaaj moo gën a gaaw ci xëccoo? Su ma nee xëccoo mooy ñaari nit ñu jàkkaarloo place. Commerçant.
Dama lay dagg foofu bala nga ko xëccoo. At mii ñu nekk.
Waaw.
Am na lu ma la ci waxoon.
Accident yi.
Képp ku mën a xool sa biddiw ci koo yaakaar mu wax la sarax, nanga ko def, ndax li arab di wax uslub, lépp loo mën di gis dafa xam sabab ginnaaw Yàlla. Lii am nii, am na lu xew lu ñu waxul nit ñi. Maa ngi lancé bépp ñaankat buy ñaan ci Yàlla li wajhillaahil karim, sarax bu ngeen mën a wax ñu génne ko, wax leen ko, ndax ñun ñoo bokk gaal gi te gaal gaa ngi weng. Lii fi am nii ci ay bakkan yu rot, lu hëpp la, lu metti la, lu doy waar la. Kon dañuy ñaan Yàlla bépp ndaw bu nekk ci Sénégal, yaa xam Sénégal, yaa xam bitim réew, Allah ji dégg ngir jëmi yonent bi, wut leen kaaraange, wut leen lu leen mujjal ci xafaarit yi. Xafaarit mooy jinne. Da cee am loo nga xamante nii kenn du ko mën a leeral ndax dañ ñu koy aaye, mais lii am nii, ah, yal na ci Yàlla muccal bépp jaam bu ne ci aw yoon di doxi, ndax dafa am lu ma la waxan ni la bu dugub baree am lu bari.
Dëgg la, waaw, dugub bari na de.
Waaw.
Ren dafa taw ba doy.
Bu dugub baree, moment bi ñuy fat dugub ji, ci ku nekk xam li may wax, dafay xaw a kéemaane. Yal na Yàlla muccal.
Allahumma amiin.
Dañu bàyyi tooñ gi, bàyyi lekk lu lewul li, te yéenante jàmm, tey wax ci nit lu baax. Ndax fi réew mi toll nii, nañu dellu tuub, génne sarax, te fas yéene di lekk lu lew, ñàkk a lekk lu lewul li, àq yi dox ci suñu diggante. Bari na ci yoo nga xam ne rek moo koy indi. Yal nañu Yàlla musal. Maa la wax loolu fii dégg.
Sëñ bi, ci sarax yooyu nga tudd tey, ban sarax nga jàpp ne bu ko nit ki defee mën na am jàmm ci at mi? Wala sax ku yéeg oto.
Waaw, oto. Yal nañu Yàlla musal ci ayu oto. Ku ko dundul mënoo koo xam.
Dëgg la.
At mii nag ñu nekk, sarax bii may lim, ku ko mën a génne te Yàlla rek tax, na nga ko génne. Na nga génne 9 kilos yu mboq.
9 kilos mboq.
9 kilos yu ñebbe bu weex.
9 kilos ñebbe.
9 kilos yu suukar.
9 kilos suukar.
9 kilos dugub bu weex.
9 kilos dugub bu weex.
9 mètres percal.
9 mètres percal.
Nit ku ci nekk ci sa kër, soo ko mënee génneel bopp par bopp, nga génne ko sarax, joxe ko li wacci laahil karim, nañ ko def.
Mais la mooy dugub bu weex?
Basi.
Basi.
Waaw.
Basi.
Mooy dugub bu weex.
Mooy dugub bu weex.
At mi dafa ànd ak lu weex. Te ñu ci moytandiku lu xonq yi.
Kon at mi di ci rey ay nag yu xonq wala ay ginaar yu xonq wala bëy yu xonq wóorul.
Man Masila duma ko def. Man Masila duma ko def.
Sëñ bi, bu dee ki nga xamante ni wërsëg la bëgg, bëgg tijjee ko, bëgg alal, si Masila dégg naa yor nga ci càngat yu garaaw, càngat yu doy waar nag.
Non, càngat bi ma ci mën di yor, alfu bu yor rek laay tënk. Bu dee ci wàllu wërsëg, da ciy dox. Bu dee ci wàllu këyit, da ciy dox. Bu dee ci wàllu yaakaar buy tas, boo àndeek dogalu Yàlla, da ciy dox. Am naa fi benn diiwaan bu may tëgg, mu nekk Isaa sirru waaxew 114 saar la. Ma tëgg ko boole ko 12 000 alam nasara jaysun bi, boole kook yaawa Duudu. Dama koy dagg sax ndax bu continuer ñu jël ko, te buñ ko jëlee da leen di jariñ. Waaw, te xam-xam kenn du weer lépp. Yooyu bu fekkente ne ci wàllu alal la, suñ borom tabaaraka wa taala dana dimbali nit ki bu ko jëfandikoo bala moo faatu. Koppar yu bari day dugg loxoom. Maa la wax loolu fii. Bi ci topp, na ñépp wut kaaraange ku ko man. Yàlla nag moo ñu sàkk. Alquran bàyyiwul dara. Ku ñuy ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Kon nan dellu ñaan ko. 114 Yaasin.
Waaw.
Yaasin bu ci nekk, boo àggee ca mubin jë nga ubbi ko. Dugal ca sa turu waajur bu jigéen ak sa tur. Jël ko sangoo. Ku ko def ci xat mi da nga mucc.
La ilaha illallah. Ku ko def mucc.
Waaw. Tabat yadaa 114. Nga boole kooku reeni mbarbëef. Boole kook boo koy sangoo kenn du la gis.
La ilaha illallah. Ngay laxatu.
Ci satal ak weñ nga koy sangoo. Doo ko sangoo ci kawsu. Boo ko sangoo ba ànd ak dogal Yàlla, seytaane, jinne, rab, suñ borom daala ci muccal. Bu ànd ak dogal Yàlla fii.
Sëñ Masila Diop, am na wax nag joo fi waxoon. Da nga ne woon am na combat boo xamante ni bu taxawee dana am mbokk goo xamante ni mën na caa jaare yàqu. Ñu seetaan vidéo boobu te dikkaat yeggal li nga xamante ni mooy waxtaan.
Waaye nag jàppal, fii laa koy waxee ci impro.
Waaw.
Dina am combat bu mag buy taxaw bu soobee Mawlana, te bu taxawee dina tas ak bokk wala mu andi coow.
Yow lii mbaa jàmm la.
Ñaar rek a mën a nekk.
Waaw, monsieur la looy wax ni?
Ñaar rek a mën a nekk.
Mooy.
Balla Gaye Lac de Guiers, Ama Baldé Boy Niang.
Non, combat boobu.
Waaw.
Combat boobu dañ koy écho. Dañ koy écho. Non, du ma tudd fenn, mais xam naa ne bu amee, lamb day dekki.
Waaw, suñu mat suba sarax bi lan la?
Lamb jooju bu amee, di nga ma gis fii ci biir géew bi. Bu ànd ak dogal Yàlla.
Ci rip wala?
Te menn mbër laay àndal.
Dañ ciy tax.
Muy le roi des arènes Modou Lo. Bu ànd ak dogal Yàlla.
Lu muy tase mbokk loolu, lu muy tase mbokk.
Non, nañ bàyyi noonu rek, après tuuti ci kanam dinaa la wax.
Andi woon na coow ci dëkk bi.
Allah ji dégg waa, yaakaar naa li su ma juumul maa ngi koy waxee woon ci arène nationale. Di wax ni du ñu taxaw ci àdduna ni ñoo ci dàq seet, waaye am nañ ci ab cër bu nu ci suñ borom jagleel. Ba tax ba lépp lu ñu xool ba wax ko wala ñu gis ko xam ne lii wax nañ ko, boo àndeek dogalu Yàlla dara du ci deñ.
Lii nag wax la joo nga xam ni den ci wax lu gën a leer, ndax dina gën a leer.
Dina gën a leer.
Bu ànd ak dogalu Yàlla.
Mais ña nga jàpp ne ñoo nar a am problème ñan?
Non, doo citer, parce que boo citer day nekk diffamation. Te kilifa day moytu ah diw tooñ na ma wala diw bett na ma, ndax nit di nga toll ci àdduna foo nga xam ne am na ci loo nga xam ni da nga koy moytu.
Mais jàpp nga ne am na fu jàmm daan am te jàmm dana fa jeex.
Waaw, dina leer bu ànd ak dogalu Yàlla.
Sa mbër mi Zarko confirmé waat ne confirmé na ne bàyyi na bëre, parce que ni mu waxee donte Zarko mi ngi wax di ree di mbalak naan Modou imam la di leen ko invité ci conférence yi ak yooyu tamit, yaakaar naa toujours li nit ñuy wax dafa mel ne mi ngi bëgg a doon dëgg de.
Waaw, mais Modou fu muy bàyyee bëre?
Ah, mais defatul yi fi mbër.
Damay laaj, Modou fu muy bàyyee bëre?
Mais defatul yi fi mbër, Modou Lo ñëwatul bàkku, ñëwatul stade.
Dégg nit ki, bala ngay wax ci nit ki loo nga xamante ni lu leer la, da ngay dem toog ak nit ki saraxatan mu wax la lii bàyyi naa ko. Nu muy bàyyee bëri? Man de wax di Yàlla déggaguma ko te waxaguma ko. Tey boo àndeek dogalu Yàlla, su ma juumul, diirub 3 fan ci tey, Sëriñ Touba mi may yaakaar xam ne ni déggante nañ téléphone man ak moom. Dégguma fu mu bàyyee bëre de. Bu ñu gëlëmal nit ñi, Modou day bëre bu àndeek dogalu Yàlla.
Mais ku muy bëreel?
Waa, mais nan yónni yàgg tuuti.
Modou bu jëlee Boy Niang, nga yaakaar ne Pikine du rëbëjoo?
Ah waa, mais Modou moom dina bëre incha Allah. Modou moom dina bëre. Di ñaanal nag sama mbokk moom mu waroon a bëreel Ama Baldé, li ko dal metti na torop, parce que am combat war a bëreek nit mu blessé, nga toog xaar ñu joxaat la avance, nga dem ba jàpp dat mu gaañuwaat, moom mu gaañu ci boppam, loolu nattu la. Mais Ama, dama lay jox benn lancé di la wax ni ndaw yoonam du gaaw. Képp kuy dund ci àdduna, suñu borom daf lay teg nattu. Ki Yàlla bëgg rek lay teg nattu. Te jàmbaar du xàddi, jàmbaar du xàddi. Bis bu ëgsee rek nga xam ni ëgsi na. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, ñi lay wax ni Muudu du bëre, xaar dañ ko yéene mu bàyyi. Muudu fu mu représenté parcelle, kan mooy jël nekk le roi des arènes?
Modou Lo.
Ban manière la ko jëlee?
Bëri daal.
Léegi lu tax ñu bëgg ñu bëgg ñi dafa bàyyi? Wala ñi koy wax dañ ko cee xamal. Ñi naan ñi koy wax ñépp, bañ ko gëjee gis wala ñu gëj ko dégg, xamuñu kañ la, xamuñ ci li ñuy wax dara.
Mais dafa gëj sëgg bëri nag.
Mais faalu li ma yurid, Yàlla lu ko soob dina ko def. Yàlla la soobagul woon, bu waxtu wi jotee ak date bi, suñ borom dina ko def. Te dégg mu dina bëri.
Dina bëri.
Bu àndeek dogalu Yàlla.
Suñu monsieur la ñu ñëw ci ku bëgg papier, ñooñu moom yaakaar naa duma leen sax duma la poser question, parce que am na foo jaar ak surtout ñi nekk bitim réew ci wàllum këyit.
Waa, man moom wax dëgg Yàlla damay nuyu waa bitim réew, di leen jaajëfal. Di am laneen lu may waxaat chaque jour, dinaa ci wax, bàyyi woon naa cee wax ngir jëmi Seydina Mohamed. Képp ku ñu ci jox seen alal di la ñaanloo ngi li wacci laahil karim, boo leen mënta ñaanal, delloo leen seeni koppar balaa lu ñaaw di am. Ñàq dafa foor. Nit ki nga xam ni yóbbuwoo ko, xamoo nu muy fanaane, xamoo nu muy yeewoo, jox la alalam, joxoo ko ñaan, bloqué ko. Dëgg Yàlla, man mënumaa comprendre loolu. Man nag du manuma chaque jour bu ma toogee di ci wax, te ñi koy def samay nawle lan ma xam ko. Am na ci yoo nga xam ni rafetluwuma ko. Est-ce que xam nga ni dégg doomu aadama ñaari biir la am, muy biir bàmmeel ak biiram. Te sa biir da nga koy bàyyi ak Yàlla, mais sa biir bàmmeel doo ko bàyyi ak Yàlla. Te képp ku ñu takk say tànk roof la ci biir bàmmeel, loo fa jëful du la fa fekk. Kon nañu bàyyi xalali jàmbur yi ñuy lekk ci lu teguwul ci aw yoon. Ki nga woon ak njub, même boo ko ñaanalee nanguwul nga jox ko, dina xam ni def nga ca coona. Day xam ni Yàlla moo dogal lu Yàlla dogalu nag ab jàmm mënu ci dara. Mais sabab lu leen di jox nit ñi seeni ñaan.
Kun ci woo nga jël, sëñ bi dafa fatu. Faj aajo ku ñuy ñaan Yàlla suñu boroom. Nga yor 10 téléphone, wóor 10 numéro, am na loo pare pour def ko. Man nag benn numéro, awuma secrétaire, awuma garde corps. Wallahi wal quraanul azim, lu ma jël engagement maa ko jëlal sama bopp, lu ma wax maa ko waxal sama bopp. Moo tax nag dama noppalu. Su ma neexee fay sama téléphone, su ma neexee bu ma sonnee bàyyi. Kenn du ma ne lu tax nga def ko. Papier moom duma ci sax waxaat. Suñ borom a ngi ma ciy suturaal. Ñi ma ciy jëflanteel ba ci yére bii ma sol, bitim réew la jóge, France. Ki ma ko indil fa la jóge. Ñaata at la toog amul ay këyit. Kon duma ci développé ti parce que dinaa la wax nag loo nga xamante ni fii tey, loo nga xamante ni xañ naa ñu bari ñuy ñaan xamuñu ko. Est-ce que xam nga ne fii sëriñ bu fi def aw toj-toj, booy yi léegi xam nga nu ñuy def? Dañu ubbi ay groupe WhatsApp di ci dugal sëriñ yi nga xam ne dañ leen di triandé.
Ku yebu jubal kon.
Medoune Diouf caaf xam na de. Yàlla seede na ko. Soo déggee ma la caaf xam na. Ak jub dafa neex.
Jubay lépp.
Wallahi.
Ak dëngate baaxul.
Nit ku lu yëkkati di la 200 000, di la 300 000, saa yi nga lànk wala nga dem toog ba mu neex la nga war ko naa ko génneel sarax nangam, boo ko deful nii nañu bàyyi doomi jàmbur yi ñuy tiital. Am na ci ko nga xam ne daf ma woo juróom-ñeenti gëléem nuñ koy sase doomi jàmbur.
Allahu akbar.
Ah, nañ waxante dëgg-dëgg. Nañu bàyyi loolu. Alquran ji Yàlla moo ñu ko jox. Ñaan Yàlla moo nu ci nattu. Nañu jéem a jubal te Yàlla tax. Nañu jéem a jubal. Bu sama wax ji may wax nag, comme waxewuma, comme cité wu ma kenn, damay wax ngir ñi ni lor ñu mucc. Ndax nag am na ci loo nga xam ne boo toogee ci garab di gor car ba dangaa bëgg a daanu. Te du ma toog ci garab nag di gis kuy gor car bi te du ma wax. Xalaatuma ko ci àdduna. Gone bu gone yu ndaw nanguwuñu liggéey, bëgg nañ oto yu rafet. Ah, dégg ci man réew leen jëm. Nañ waxante dëgg. Yàlla tegu la nag, tegu la dara, nga lànk. Fas yéene nekk rek ci internet bi ngir loo dundee. Doomi jàmbur yi nga koy def, da nga jàpp ni ñooñu seen ndey liggéeyul seen kër waajur yi dara. Ñaqu jàmbur ku ko lekk te lekk ko ci noo ko war a lekkee, wa rabbul kaabati, da nga koy gis bala ngaa faatu. Maa la wax loolu fii.
Sëriñ Massila Diop, lan ngay tàggatoo ak lay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di wax Alaaji dégg, nañu tuub te dellu ci Yàlla, te bàyyi wax lu dul dëgg, bàyyi demeleke ak fekkele, bàyyi njort, te ñu bàyyi weerante bi, te ñu bàyyi gor yi nga xamante ni ñu ngi leen di tuumaal ay tuuma yu ñaaw, di bàyyi sëriñ si ñuy xas ak di leen saaga, muy kilifa diine yi. Parce que day am loo nga xam ni bu nekkee merum Yàlla moo wàcc ci kaw doomu aadama yi, dafay xaw a doy waar. Di wax waa àdduna, nañu génne sarax, nañu tuub, nañu jàng. Képp boroom kër bu ko man wala nga wut ku la ko defal, na nga def 19 Yaasin. Nañu ko def li wajhillaahil karim. Ndax képp ku am 50 at jàpp 60 at nga am ko, li ngay gis nii néew ma mosoo koo gis, waaye lu néew la. Kon am na lu gane si. Am na ci loo nga xamante ni bu facilité rek am na lu tax. Am am bi nañ koy sellal. Am am bi nañ koy sellal. Wut nguur yi nañu koy sellal. Ndax am na fii Sénégal réewum jàmm la, du réewum ay. Ndax ay kilifa ñoo fi nekk, kilifa yu Yàlla nangul. Di wax waa àdduna, lu ma fi wax mu dëng, maa ngi jégglu. Lu ma fi wax mu jub, ndimbalum suñu boroom la. Lu ma fi wax mu laal kenn, waxuma fi lu laal kenn, damay wax ngir lu baax. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, tey waxtaan wi nii la tëddee. Mu nekk waxtaan woo xamante ni ku ko déglu xam ne xam-xam la, ku ko dégg xam ne borom kéemaan moo doon waxtaan. Sëriñ Massila Diop moom Sëriñ Mourtada, mu def analyse yu am solo ci làmb ji fi jaaroon, waaye ak làmb yi di bëgg a ñëw. Modou Lo tamit dégg ngeen ni mu ko waxee. Mbokk yi, kon ba tey Modou Lo ay leeral ñëwaat na ci, mooy Modou bàyyiwul bëree, mi ngi takk ngembam ba léegi di xaar li nga xamante ni moom mooy avance. Leeral yi mu leeral tamit ci gàllaaju néew kàttan bi tamit, yaakaar naa gis ngeen ko bi ànd ak jinjeer. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah.